Ayca, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku téléspectateur, yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a saxoo seen télé bi. Ayca, ñu naan Télé Guédiawaye International. Ayca, tey nag, tey la tey, yaakaar naa ne bu ngeen gisee suñu toogaay ak suñu sañse daal, di ngeen xam tarkaala li waral bés bi. Ayca, tey dañ ne Saint-Valentin, kon bu ñu nee Saint-Valentin dañ ne fête des amoureuses. Ayca, kon ba tax na yow mi may seetaan di ma bàyyi xel, nee naa la mbëggeel dafa bokk ci suñu dund. Ayca, nee naa la diggante yaay ak doom sax mbëggeel la, xarit ak xarit mbëggeel la, waaye ki ngay nekkal saa su ne muy sa góor wala muy sa jigéen mbëggeel la. Ayca, ba tax na looloo waral lii tey. Ayca, seen biir Télé Guédiawaye International avec Eva Ndiaye, lan la tey Saint-Valentin, fa lay jaaree daal di jox sama invité yu baax yi yaa ñu lool sama xarit bi ci loone.
Ayca Eva, maa ngi lay ziar.
Ayca, nuyu naa la bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ah, ni nga def baax na de.
Ah, yow lay xool.
Macha Allah. Ayca, bu ma jógee foofu nag damay daal di doxantuwaat tuuti sama côté, daal di nuyu sama xaritu xol wi si loone yow.
Eva, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Ziar. Di bëggee ñëpp, di safoo di seetaan Télé Guédiawaye International bi ñëpp. Waaw, di nuyu gaa yëpp, waaw, di wax ne tey la tey. Tey la bisu Saint-Valentin. Bisu bëggeel.
Ndeysaan.
Dëgg neexul.
Moo taxit def nga ba mu baax. Sa sañse baax na.
Xam nga affaire bongo dañuy nappee.
Waaw, loolu am na.
Ay xale la yoo xamante ni dañoo bëgg seen bopp. Boo gisee xale yi ñu fashionné nii.
Ndeysaan.
Daal di def lu baax. Bis bee ko waral. Muy Saint-Valentin. Ah, di bisu bëggeel.
Ah waaw.
War si fas yéene ko waxtaanee.
Ba mu neex.
Réew mi yëngu.
Ah waaw, acca, comme ni ngeen ko waxee rek, ah, nee naa leen bisu mbëggeel la tey la tey daal 14 février, acca, fête des amoureuses. Fa la ñuy ñëw tey, dañu fas yéene waxtaane li nga xamante ni nee naa la mooy li nga xam ne amour dinañ ci ñëw, dina ñëw ci jalousie, dina ñëw ci infidèle, acca, dina ñëw ci lépp loo xam ne rek mbëggeel da koo lal. Acca, ma daal di ñëw sama xaritu xol bi, sama invité bu jaañ bi, macha Allah. Acca, tey nag dañu fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy infidèle.
Aïcha Eva, maa ngi lay ziar di kontaan ci émission bi. Aïcha, infidèle moom li ko waral lu bëri, man dama ne d'une part ci góor ñi la. Parce que xale yu góor yi léegi, surtout jamono di génération gi ñu toll, dañuy cuuc fii di cuuc fële. Parce que dañoo yaakaar ne ni jigéen ñi mënuñu yem ci, mënuñu jeexal jigéen
Mais ma yaakaar ne infidèle am na ci góor, am na ci jigéen, non?
Am na ci jigéen, mais man dama ne ñu ci ëpp ci góor ñi la. Parce que ah, man de su ma ko classé sama bopp, dama ne kon jigéen ñëpp fidèle.
Ndeysaan.
Ndax man tarkaal la, macha Allah.
Est-ce que di nga nangu loolu?
Waa, xam nga jigéen dafa xaw a doy waar. Ndax tey jii mënuma comprendre. Tey nga ni nopp naa bàcc, nopp naa Njaga, nopp naa Modou Konté. À chaque fois nga leen di gëm loolu. Fekk yow alors que ni ñoom ñëpp bëggoo ci kenn. Tey jii bu ñuy wax infidèle tey, yaakaar naa si jigéen ñi la gën a jege. Xam nga lu tax?
Mais dafa mel ni infidèle bi góor a jigéen ñëpp la voilà.
Waaw, mais ci li ma gën a yaakaar. Jigéen ñi, xam nga jigéen ñi jub jamono ji bariwul.
Ah, lu tax? Mais góor ñi tamit wala?
Mais tey jii nii da ngay gis jigéen boo xamante ne nii. Tey jii da lay gëm looloo xam ne amul.
Dëgg la.
Nga yaakaar ci di ci def sa xel. Mu jékki-jékki teg la ni tege.
Dëgg la.
Dóor la si xeer yi.
Dëgg la.
Mais tey jii nii jamono ji doy na waar, doy waar goo xamante ni jigéen ñi war nañoo xoolaat.
Lu tax?
Parce que tamit tey jii nii Modou Konté day jël xolam jox ko benn xale bu jigéen. Di ci rey boppam. Yaakaar ni moo ci nekk, fekk nekku ci.
Ndeysaan.
Tey jii fekk amaana keneen moom keneen la bëgg.
Ndeysaan.
Wala keneen la jox xolam.
Mais tamit léeg-léeg xale yu góor yéen tamit da ngeen a desee réglé, du dëgg? Xanaa dañoo desee réglé. Léeg-léeg da ngay jël sa xol jox ko góor nga bëgg ko, macha Allah, mu jaral la lu ne, waaye léeg-léeg nag dañ lay jaar di def genre trahir yooyu.
Am na góor yuy bëgg ba tey, am na ñoo xam ne ña nga daan, mais tey jii nii jigéen ñi dañoo, pour man amour jigéen dañ koo changé. Moo tax tamit góor yi changé. Léegi bu njëkk da nga naan gis jigéen moo daan mbaraan. Léegi da ngay gis góor buy mbaraan, xam nga lu koy indi? Jigéen ñi nañu war a mel, meluñu ko. Am na ñoo xamante ne ñu ngi fidèle ba léegi.
Ndeysaan.
Am na ñoo xamante ni dañuy bëgg ka nga xamante ni moom lañ bëgg boobu ba léegi. Mais am na jigéen ñoo nga xamante ni nii dañuy dundee loo xamante ni nii xale góor ñi buñ leen jekkoo, dañ leen koy def. Xam nga lu tax? Tey jii mënumaa gëm ni yow nga may gëm loolu, yow laa bëgg, nga may toppee intérêt.
Wallaay dëgg la.
Comprendre nga? Dem seeti leneen.
Mais intérêt nag dafa mel ni sama xarit bi daa bokk ci dund bi de, wala?
Te en plus sax Léegi dafa xew léegi, xale góor yi ñoo nekk di mbaraan xale.
Wala? Est-ce que kon mbëggeel bi ñuy wax dëggantaan am na?
Ci jigéen ñi la soxla.
Est-ce que mbëggeel bi ñuy wax dëggantaan am na? Parce que war gi dafa bari lool daal. Est-ce que mbëggeel bi ñuy woote dëgg la?
Ngi bëggante de.
Ah.
Waaw.
Yow yaa ngi bëggante?
Maa ngi bëggante lu neex.
Bu baax a baax.
Fidèle ci li ma doon.
Eh, ëpp na. Ayca, yéen a ko déggandoo, tarkaala, nee naa leen nii rek lay demee ba léegi ñu ngi si biir Télé Guédiawaye International. Ayca, nee naa leen tey wax mbëggeel rek la ñuy wax, mbëggeel la ñu ñor, parce que boo gisee suñu sañse yu yaañ yi, ayca, 14 février bi ñu ne moo ko waral, du dëgg? Su ma jógee foofu rek dañuy daal di ñëwaat, comme sànq nee nañ ci infidèle bi, naka la ñuy dundee tamit mbaanu jalousie bi am entre jigéen ñi ak góor ñi, jalousie bi, fiirante gi. Léeg-léeg da ngay am sa benn copain, ndeysaan, mu lay fiire, wala nga am sa benn copine mu lay fiire. Naka la ñuy dundee loolu, jalousie bi am ci diggante bi?
Man de Eva, dama leen ne man su ma nekkee ak yow fiire woo ma, bëggoo ma.
Góor gu la bëgg da lay fiire, di la lijjanti.
Eh.
Mais góor gu la dul fiire bugg la, da lay bàyyi ngay def lu la neex.
Nangu nga loolu yow?
Non Eva, man gëwuma loolu. Xam nga lu tax?
Mais nit ki yaakaar naa ni boo ko bëggee rek jox ko confiance, waroo koo fiire noonu.
Voilà, koo bëgg doo ko fiire.
Ok.
Ndax tey jii nii mun naa laa jox confiance, jox la lépp. Bàyyi la ngay def, nga def lu la neex, nekk ci lu la neex. Mu leer ma ne yow carrément yow mii mën nga bëgg. Mën nga jox confiance. Kon du jar ma lay fiire ma wala may lijjanti ci lan nga nekk wala looy def.
Wallaay, wallaay.
Xam nga lu tax? Maanaam gis nga mbëggeel dafa sax si xol. Te yaakaar naa ni boo nee bëgg nga nit ki rek, jaratul nga koy lijjanti yenn lijjanti yi. Pour man quoi.
Confiance.
Confiance moo la lépp.
Moo war a jiitu.
Tey jii nii su ma la bëggee jox la confiance. Kon jaratul tey jii may nekk di la fiire wala may xool si loo nekk wala man du ma woo jigéen muy jokkoo sax may lijjanti kan lay jokkoo.
Ndeysaan. Ah.
Barke sëñ Fall ak
Di nga nangu loolu yow?
Non, du ma ko nangu. Parce que xam nga lu tax?
Ah, lu tax?
Confiance moo la lépp. Mais base bi tamit xam nga lan la, xam nga jigéen dafa bëgg mbëggeel yu kii yooyu daal.
Nga koy fiiree naa ko allo foo ne.
Genre loolu xam nga day dundal xol. Mais Allo bébé foo nekk nii, loolu dafa neex.
Non, am na ñu ko bëgg.
Di ko laaj it muy xam naan ah kii may lijjanti affaire yooyu, maanaam boo toogee ak sa moroomu jigéen sax ngeen di raconter loolu, loolu day neex ci xol.
Am na ñu bëgg
Mais ana yow sa copain bi du la woo ba guddi doo ko dégg. Yow nit ñi ñu ngi woote fii di lijjanti fii ñii fii, mais yow moom da ngay toog fi nga toog. Confiance base bi la, mais tamit di lijjanti sa copine, di xam ci lu mu nekk, di ko woo, di ko nemmeeku, loolu day dundal xol.
Pour man yenn yi dañ kumpa la.
Dañ ko mais dafa mel ni tamit ah affaire bi jalousie bi, fiiraange gi da ciy joué, da ciy am solo.
Waaw, am na góor yi
Parce que am na jigéen ñoo xam ne boo leen fiireewul rek pour ñoom bëggoo leen.
Am na jigéen tamit yu fiir.
Waaw.
Dañ lay bëgg.
Waaw, dëgg la.
Ñu jël seen xol jox la ko.
Waaw.
Di mais dañ lay bëgg napp de trop.
Ok, pour yóbbu lépp sa fit daal.
Waaw, mais am na góor yoo xam ne bu doon maa ñoom duñ nangu lool.
Waaw.
Parce que mënuma gëm ni da ngaa bëgg nit ba pare, mu napp la ba mu ëpp. Di lijjanti ci lan nga nekk. Yow donc.
Mais ma yaakaar ne loolu mbëggeel la quoi, parce que nit ki da lay bëgg ba da lay fiire.
Daa am fu mu yem.
Ah.
D'accord naa nga bëgg nit ki, mais bëgg nit ki ba ragal ko.
Ah, loolu de dégg naa ñu ne ci mbëggeel la bokk de wala?
Waa xëy na foo ko xale bu jigéen bi di jàpp la. Wala xëy na ci intense bi la.
Ndeysaan.
Waaye man d'accord naa nga bëgg nit ki, jox ko gëddam. Mais pas nga koy sorxo sorxo di ko teg lu mu àttanul, te góor fu mu amee jàmm lay war a.
Wallaay dëgg la.
Barke yonent bi.
Wallaay ne ñoo ngi koy wax sax, nee nañ ba feneen amee ba tey kenn sonnut.
Mi ngi noonu nag.
Bakkan jàmm la bëgg.
Bakkan jàmm la bëgg.
Waaye léeg-léeg tamit am na xale jigéen yoo xamante ne tamit danoo fiir de. Dañ lay lijjanti.
Non mais Eva, loolu dafa neex. Ci mbëggeel la bokk.
Wallaay.
Man moom li may dund laa lay wax en fait.
Ok.
Man moment bu ne dama lay woo foo nekk, looy def, petit patata du genre affaire yooyu.
Mais moom tey jii mën nga koo laaj comme fi mu ne nii mi ngi ci lan ak lan ak lan.
Ah, moom xam naa ni bëggante na, ndax boo ko gisee nii nga xam ne bëggante na.
Est-ce que mi ngi ci fidèle nii?
Waaw, dinañ ci ñëw léegi, dinañ ci ñëwaat. Dinañ ci ñëwaat parce que nee naa leen tey la tey, nee naa leen tey dara du yomb, ndax damaa ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa Afia Bongo, ñoo may gunge sama émission li nga xam ne mooy fête des amoureuses 14 février. Lépp ci mbëggee la rek, lépp dañ koy daal di waxtaanee, waaye dama bëgg ñu may ma ambiance ndax sama téléspectateurs yi daal xaw a bàyyeeku daal. Waaw, dama bëgg ñu may ñu ambiance daal.
Waaye Eva, dëgg neexul, Afia Bongo ngi nii. Ah, lii nag dama koy may sama yaay Marème Fall Séri Papa Dia, ndax tey bëggeel lañ wax.
Wallaay.
Ah, dëgg neexul. Dëgg neexul. Léegi nag Afia Bongo ngi nii. Xale yaa ngi nii. Nee naa ko nuyoo Modou dafay nuyoo ah bon.